Nit kooku ci doole nit kooku, ci loo xamante ni Yàlla daf ko def ci benn nit, ñu bañ ko ko nangul, xëy di ko faagaagal, di ko galgal.
Day wax lu dëgg rek bàyyi.
Tey moo indi fragiliser bi am bañuy yàpp Barth daan ko dañ lay convoqué. Suñu nekkoon bloc ba Macky jëlul Sonko isolé. Après nag ne leen li ma doon def mooy su ngeen ma jàppalee ba ma rey Barth, ci yéen laa, ba ma rey Sonko, ci yéen laa jëm.
Kilifa, yow di ngay soutenir problématique.
Gis nga wax ji mooy lii dafa mérité ñu taxaw ci.
Xoola xoola boo relevé day relevé waat
Que les politiques arrêtent de nous prendre pour des fous.
des na deux
Que les politiques apprennent à nous respecter.
Non. Du ngeen déggoo, du ngeen déggoo yow tamit
Pa Assane, xaaral ñu
Wax ji mooy Ndeye Arame,
paasan du ngeen déggoo,
déglu, waa xaaral ñu déglu kii Pa
Mais kii kilifa.
du ngeen déggoo.
wax ji mooy
Kilifa kilifa, dama lay ñaan nga dagg.
waaw.
Xam nga li may wax mooy situation bi am nii ci réew mi, yéen kenn gënnewu leen si.
Moom da ciy yokk
kenn.
Yéen ñi,
yi xëpp kaana la def.
Maa ngi nii, je suis là.
parce que 2011 2011 bu ngeen xeexutoon Ablaye Wade, xeex bu ngeen xeex Macky Sall du profité génn fi.
Waaye Ana Alioune Sané qui est notre coordonnateur?
Non, mi si kaso bi.
Merci beaucoup. Léegi lan ngay woowee xeex?
Xam nga li problème mooy à 2011 da ngeen a wax benn théorie Sénégalais yi boo xam ni Ablaye Wade dafay bëgg a jóge teg fi doomam.
Qu'est-ce que vous appelez xeex?
Muy benn message boo xam ndaw ñi dañ leen déglu woon. Ba ndaw ñi sax dañ daa sol tuba yoo xam ne dañ koy wàcc pour du leen roy. Ngeen tàmbalee maanaam fële jël maanaam côté rond-point Cambérène. Xam nga sama xarit nga lépp mën a courant.
Dëggantaan, maa ngi lay déglu.
Ñu am courage ba parce que man mii di wax ak yow à 2012 wote lu ma Ablaye Wade. Parce que ñi ko wëroon doon yàq xaalisu réew mi ak fu yoon kalaasu Farba Senghor ak ñeneen moo tax ma contrôle ko. Du ma la ko nëbb. Ngeen ni lii baaxul. Macky Sall profité ci li nga xam moom ngeen xeex yéen. Muy lekku jàmbur. Macky ñëw lekk ko.
Kilifa, kilifa, kilifa.
Tey indi ñu Sénégal ak jafe-jafe yi ñu xam moom la ñu indil. Fu ñu toll nii ku jëlaa réew mi 2024 xeexub Sonko lay doon. Sonko moo xeex ba nga xam ne Sénégal moom lañ war a fal. Macky tëj ko, ku ko jël Sonko moom ndam li.
Waaw, xam nga tout à l'heure bi ñuy commencé émission bi, dégg nga ma ne la ma ne chaise u Ndeye Aram bi moom laa tuddee chaise u Sonko.
Moo waaw. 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 Waaw.
Waxuñu waxi li nga yor wax
Loolu moom mooy li wér.
Mais cheikh bi,
li muy wax benn yow man yooyu
Waaw.
sëriñ bi, dama ne li nga wax noonu, on a continué de se diriger, de s'ériger comme des sentinelles.
maasuma de.
Yaa que Y'en a marre moom moo demul dugg ci deuxième alternance bi. Mais après la deuxième alternance, ñëpp dañu dem ci bambulaa bi, dañu dem ci feet gi.
Waaw.
Ñun ñu taxaw continuer nekk ay sentinelles ba l'arrivée de Sonko.
Ci ñi ma laaj sànq ci li Barth wax ni fii ak 3 mois Ousmane Sonko lay génn, yow déggoon nañ la nga ciy wax, nga doon wax ni yaa ngi ca doon dox te du yàgg nga ñu waxoon ci bi ngay mujjee def sa déclaration.
Waaw, mais loolu moom loolu li wér la.
Loolu fu mu féete wala da nga cee mujj?
Ousmane Sonko Ousmane Sonko seeti naa ko ci kaso bi bi mu nekk camp pénal, waxtaan nañ 45 minutes.
Waaw.
Cap Manuel, maanaam camp pénal Cap Manuel, 45 minutes waxtaan nañ ko man ak moom. Yéene bi ma amoon la ma leen waxoon ci laa nekk ba tey. Te Ousmane Sonko ba fekkente ni li liñ waxantee ak li ma xam dañut fii ak élection yi dana génn.
Ci élection luy loolu
Waaw, mais dafa am tuuti aussi tamit loo xam ne kilifa wax na ko. Am na ñett ñoo xamante nii bëgguñu Ousmane Sonko génn ci kaso bi.
ñett.
Ñenn ñi ngi ci nguur gi, ñenn ñi ngi ci opposition bi, ñenn ñi ngi ci parti. Waaw, parce que bi may jëlee initiative bi pour ni maanaam damay dem wax ak ñi ma war a waxal ba ñu yónni ma ci kilifa yi ñoom ñëpp, kenn ku nekk gis naa la ñoom ñaar ñëpp ba tax mu dox loolu la. Am na ko bokk Pastef koo xam ne dafa jox Akhenaton benn message faux ni ko Cheikh Abdou Bara Dolly moom la Macky Sall yoonu pour mu war dox toog génn.
Moi.
Comprendre nga wax? Te kooku Pastef la bokk. Akhenaton après woo ma wax ma ko. Loolu jaaruwul. Nit buy bëgg a dox lu baax te nga bokk ak moom, da nga war maanaam fexe ba nga xam ne kooku lu baax da nga ko si encouragé. Ndax man mii di wax ak yow dama nekk maanaam homme politique, mais dama nekk kilifa diine, parce que li ma Sëñ Touba defal moo ëpp politique te moom laa gëm. Boo gisee sañ-sañ bi muy doxee bokkuma ak politiciens yi. 2021 Sëñ Mountakha moom woo ba mu ñëw mun ma foofu nga nekk dama bëgg nga nekkal fa Sëñ Touba, del woote jàmm di ko dox. Ousmane Sonko xam nga lan moo tax mu
Voiture de location, vol et hébergement. Avec un
ak moom malgré que ñoo bokk maam wax da nga ko si encouragé. Ndax man mii di wax ak yow dama nekk maanaam homme politique, mais dama nekk kilifa diine, parce que li ma Sëñ Touba defal moo ëpp politique te moom laa gëm. Boo gisee sañ-sañ bi muy doxee bokkuma ak politiciens yi. 2021 Sëñ Mountakha moom woo ba mu ñëw mun ma foofu nga nekk dama bëgg nga nekkal fa Sëñ Touba, del woote jàmm di ko dox. Ousmane Sonko xam nga lan moo tax mu ànd ak moom malgré que ñoo bokk maam. Beneen bi mooy jikko ji ne si moom moo ne, parce que Ousmane bu fekkonte ne fenkat la wala workat la kon li ko dal du ko dal, mais lu mu la wax dëgg la. Tey tamit jàpp na moom si boppam dafay xeex injustice, parce que benn bu ñu doxee injustice man teg ma ko si Yewwi Askan Wi. Ousmane Sonko dafa ñëw ba sama kër mënuma lii la waa PUR teg Buñ ko bàyyiwul ma bàyyi Yewwi Askan Wi ànd ak yow. Moo ma ko wax te loolu dëgg la si moom. Kon boo xoolee tey jii ñoom Khalifa Sall ñoom ñëpp ban ko trahir, ban ko tàmbalee trahir yàgg na, parce que képp koo xam ne xamoon na da nga ko doon xeex, da nga ko doon xeexal si wetam, fexe na la woon tàggale ko Ousmane Sonko.
Waaw, mais boo nee trahir te nit ki jóg am sañ-sañu dem bokk dialogue, ndax loolu trahison la? Ku ci nekk tamit say yéene sañoo ko.
Xam nga lii problème du question trahison. Man non, man waxuma foofu trahison. Man fu ma njëkk wax mooy dañ lay fexe ba ñi nga xam ñoo boo amee problème wala boo soxlaa wala ñi nga war a àndal, dañuy fexe ba ay nit tàggal la ak ñoom. 2021 bi may jàppale Ousmane Sonko, ana PUR?
2012.
Ah.
2019.
2019 bi may jàppale Ousmane Sonko ci affaire Adji Sarr bi laa wax.
19.
2021 la de waaw, Covid bi 2019 la woon ak 2021, ñaar yëpp amoon na fi. 2019 bi nga xam ne Adji Sarr am na problème Ousmane Sonko, ba ma koy jàppale, waa PUR amuñu. Te waa PUR ñoo bëgg a yàq sama diggante Ousmane Sonko, parce que ñoom ñoo ne woon coalition du ma si dugg bu Ousmane Sonko jël décision bi mu jël, Khalifa Sall jàppale leen si. Kon dafa am loo xamante ni man li may wax dama ko gëm. Man dama ne leen man bi may siiw Sonko siiwul. Siiw bi man bi may siiw Sonko siiwul.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mu jur sama maam, Yàlla may na ma alal, nekk naa ñaari mandat député, soxlaatuma falu député. Président de la République ba bëgg do askan ma ko jox. Kon bokkuma ñoo xamante ni dama lay wax loo xamante loo neex la pour am ay nit ñu ma bëgg ak yooyu.
Ay ambition, waaw.
Moo tax sama position bi ma taxaw, bi ma ko seetee, wax na ma ak moom, wax naa ña ma war a waxal, ñi ngi ci yoon pour mu mën a génn toog këram. Yàlla na ko Yàlla sottil, loolu laa gëm.
Nu muy génne?
Mais li Thierno wax léegi lan nga wax waa
Pour mu bokk nag si élection yi, kooku man xawuma, leeruma. Mais l'essentiel la ma ñor mooy benn bis wala benn waxtu wala benn minute dong ëpp na Ousmane Sonko nekk si kaso bi, parce que mérito wu ko. Te loolu incha allah, xaw ma kee lu mu wax, xaw ma 3 mois, mais la nga xam moom laa jàpp ni dana am bu neexee Yàlla, te loolu dinaa si
Li ngay wax ni dañu bëgg a wax ni bi nga dajeek président Macky Sall moom favorable na ci.
Démarche yi
Loolu daal duma lu may wax fii si plateau.
Ah déet, penc mi lañ nekk, honorable député, ngeen di dox loo xam te ne ki ngeen koy doxal waa réew mi la.
Awma lu may wax fii daal ci plateau. Man daal xam naa ne gis naa ko, wax naa ak Ousmane li ma war a wax, wax naa ko. Li si des nag moom mi ngi si loxo ñi ko war a yor.
Wax nga ak ñoom ñaar ñëpp, Ousmane ak Macky ak yëpp.
Ñëpp wax naa ak ñoom.
De xaayaat nga négocier
Danga ko laaj léegi lu mu wax PUR, mais tontuwul.
la procuration.
Nga ne ko PUR, ma ne tontuwul.
Ah, loolay dialogue.
Loolu de lan fi waxoon.
Non, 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 pur.
Xam nga moo tax wax ji.
Déedéet, loolu du dialogue, non, loolu
Non, xaaral, xaaral, xam nga le dialogue c'est quoi?
Mooy waxtaan, mooy waxtaan pour defar.
waa par personne
Le dialogue, non, di xoolal grand.
Waxtaan pour defar. Gars yi, waxtaan mooy àdduna.
Dialogue dafa bëri forme.
Non, yéen, c'est-à-dire boo leen di wax dialogue, dafa mel ni ñun, man boog dafa mel ni dama contre dialogue, kenn contre dialogue.
Dialogue dafa bëri forme. Déedéet, waxuñu la da nga ko contre. Dafa
Non, parce que
Format bi ngay wax.
am rek lu ñu bëgg a déggal.
waaw, dëgg la.
Mooy réew dana am fu muy toll. Ku ne fa nga war a taxaw.
Dañ koy pencoo.
Danga koy taxaw mat ko taxaw ci ba mu mat sëkk. Bu ci am loo ci tiit wala loo ci ragal.
Mais kenn tiitu fi dara, mais nag kenn forcé wul kenn dialogue.
Non, xaaral rek, xaaral rek, parce que dafa am ay jinaxu dàmb Sénégal.
Maanaam
Jinaxu dàmb yi ñoo ëpp.
luy loolu.
Thierno nee na.
Dañuy matt ci kaw. Nga jàpp ni mooma. Bugguma egg ci tur.